Laa xamul lu mu bëgg.
Toppal commentaire yi.
Waaw kay, télé El Hadj Ndiaye ba la nekk moom xale bu jigéen bi. Bi mamaana yaayu Miss du Monde toogee fii, bi mu ko waxee li mu koy wax, man pour man tey ñu bëri xëy na dañuy yeewu ci côté, parce que après dafa génn moom di ko kókkali moom N N N E.
Ah, baax na daal.
Moom N E, jox naa la initial yi.
Xam naa ne de moom.
Yàlla baax na, mu ngi noonu daal, mu nekk ay mbir yoo xam ne doy na waar, mais lu ñu ci mënti dégg rek ñuy ñaan sëy yi nga xam ne yëpp tasaaroo na. Yàlla na ko borom bi dajale waat.
Amiin waay.
Am na ci benn sëy léegi boo xam ne yëngatu na ba xale bu jigéen bi dem na, mais du ma ko wax, loolu dama koy jenc, après laa koy indi xëy na fii ak suba.
Ah bon?
Fii ak suba information yëpp dajaloo mat ma joxaat leen ko.
Seytaan yi lu koy yëngal.
Kenn xamut lii lan la, dañ ciy fëgg.
Seytaane doo toog nag yow tamit.
Jéeg yëpp nañ fëgg seeni nopp. Nañu ci dégg doy ñi célibataire yi nekk en couple sax nañ fëgg seeni nopp, waaw, parce que wóorul daal, parce que waa ji ne ci koñ bi di tax sëy daal mu ngi fi daal di tax sëy di def ay mbir ak yeneen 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 ci mbir, waaye dafa am leneen loo xam ne dafa am ba des.
Ah waay, déedéet waay. Ah, wóoratul. Ah, waa.
Xuloo bu extraordinaire.
Kan la?
Babacar Bongo bi ci ambiance bi. Babacar dafa liveal ki nga xam ne mooy bébé Eva. Bébé Eva nag, certes bébé Eva dégguñu li mu wax, mais ñiy dagg vidéo yi di ko yónnee nit ñi naan ko kii ci yow lay wax, kee ci wax, ñoom ñooy yokk coow li. Waaye bébé Eva coow mu ngi bëgg a bëri, ndax bu ñu jógee ci Mame Ndiaye Savon yàggul dara, te Mame Ndiaye barki de bi ñu ne ko doo jubéeg bébé Eva, dafa ne dama jubóog moom Tiwaawan ca kër Saliba bi Babel. Mu dem toog ci beneen live, di toog ci beneen salon di waxtaan te naan diw de damaa jubóog moom nag dañ ma kaa forcé. Waaw, waaye man topp ma ginnaaw kenn ba kooku jotaat ci vidéo bi. Tey moom ak Babacar Bongo la. Babacar Bongo nag yàq Babacar yokk na ko ay bal. Waaw, ndax Babacar Bongo ci làmmiñam rek nee na moom kenn du ko laaybal, te ndax ku dugg ci moom ku ne da nga koo xamut. Xas na koo xasa xasa xas ba ne ko ña nga juddoon dool, ña nga màggal ba ña nga tollool, ku ne am na jëkkër wacc la fi.
Jëkkër Yàllaa koy joxe.
Waaw, nee na ko doo gaaw am jëkkër nag, ndax koo àndal daaw bàyyi ko ren.
Jëkkër Yàllaa koy joxe, heure bu tàkkusaanam jotee dinañ ko takk. Heure bu tàkkusaanam jotee dinañ ko takk. Bébé Eva nag man xaw ma ko. Xaw ma Babacar Bongo. Waaye nag da di xale boo xam ne ci TikTok bi la ne rek, comme ni ñëpp gisee yeneen xale yi lañ ko gisee. Wax bu ñaaw bu ne dañ ko koy waxal, di ko taf, di ko wax lu ne. Mais dama ne fii réew mi toll na góor ñi arrêté di xuloog ay jigéen.
Ba buñ leen tooñee.
Ma ne ba buñ leen tooñee tam ñun gisuñu lu bébé Eva wax. Ñoom ba tey moom lañ gis muy wax.
Waaw, mais Babacar Bongo nag lu waay gàtt dégg-dégg xam ne ambiance la fi nekkee, bu waxee kon tooñ nañ ko.
Góor moomu dàggasante.
Ba buñ la tooñee.
Góor moomu téesante. Même buñ la tooñee da ngay woo ki la tooñ ci sutura. Ne ko ah dégg naa lii, te bu dee moom ni mu expliqué. Affaire u bébé Eva da doon wax gaaruwaale, xëy na loolu la wax. Mais ana góor ak lijjanti loolu? Ana góor ak lijjanti ay gaaruwaale, kii moo ne ma lii, kii moo ne ma laa. Man duma ku ñuy lii, duma ku ay waaye ana góor ñu dëgër ñi fu ngeen féete? May leen nit ñi jàmm. Góor day def yëfu góor. Góor day def yëfu góor, waaye góor mënoo nekk bu jigéen waxee benn léegi jigéen ñi dañoo dem ba ragal leen léegi. Ndax bébé Eva mii bu doon beneen xale la démb bi mu ko sampalee naan ko man duma lii duma laa, demoo ci xale yu am personnalité, takk na ñëpp, moom tam day génn taal live am, mais defu ko, dafa ne patt te dégg na lépp. Ñoom góor ñi ñoo war a def yëfi góor te bàyyi xale yi jigéen yi ñuy téesanteel di dàggasanteeg ñoom. Dem nañ ba dañ naan diw de dafa ragal diw, diw de dafa ragal. Gis nga seen clip gi, ñoom ñëpp benn lañ, ñoom ñëpp benn lañ. Buñ foogee ne jigéen ñi dañ leen a ragal, ñoom jigéen ñi leen ragal ñoo xam. Mais man du ma may benn góor di samp sa live di ma wax n'importe ma lay bàyyi. Te nga ne yow góor nga, nga war a dem ci góor ñi dem def yëfi góor, ñëw di sampal ay jigéen live di ko wax ay bal ci góor. Ay sa morom yëpp takk nañ ko, jëkkër Yàllaa koy joxe. Moom ana jabaram? Moom ana jabaram? Moom mi xasaate ana jabaram?
Moom nee na Xale bu ndaw la, bébé Eva mag la.
Bébé Eva mag la.
Waaw.
Moo mag bébé Eva, moom xale la.
Waaye nag tey du ma d'accord yow ci côté, parce que nag Babacar Bongo lu waaye waat nitu ambiance la, nitu milieu la, bokkut ak yeneen xale yi ko xam dañu toog seen xam nga ne tumaani mi su ma ko sampalee live bi bu subaa du génn di wax, parce que la may samp ci micro bi di ko moom du dem toog ci benn Parce que nekkul ci ambiance, nekkul ci côté boobu, nekkul ci dimension boobu.
Parce que góor la moo tax.
Gis nga ñi ngay défendre foofu nag dañoo bokk ñoom ñëpp fañ nekk, muy Zalet Mbaye ak ñoom ñëpp, Zal Mbaye ak ñoom ñëpp dañoo bokk benn yoon bu ñu nekk. Ay ambianceur lañ, ay nitu TikTok lañ, ay nitu milieu lañ. Lañ leen wax ci TikTok ba fa lañ koy tontoo. Man loolu laa gëm, mais gëw ma ne du ñàkk ne duñu ay góor ñàkk fayda lañ wala lan lañ ne.
Dama ne yaa ko wax léegi de, tumaane mi boo ko sampaloon live du tontu. Góor la.
Tumaane dutu plateau.
Nitu milieu yaa ngi fi, ana Vienna Bongo?
Mais Vienna kenn waxalu ko.
Dama koo xam bu baax a baax. Ñaata yoon lañ ko fi waxal?
Mais kenn waxalu ko.
Hee, gis nga yow, bàyyil di wax loo xam ne newul ci yow. Man ci dëgg bi rek laay jaar.
La moo nekkul ci man, mais man li ma la wax ni man damay xool pour ak contre.
Déedéet.
Tey jii bu ñaari yow boo jotee woon ak keneen, dama lay wax ne la carrément li nga def waroo koo def. Xëy na li mu ko wax moo ko naqadi, moo tax mu sampal ko laay.
Nitu milieu yaa ngi fi di dégg lu ne. Wally Seck ku ko gën a nekk nitu milieu, Youssou Ndour ko gën a nekk nitu milieu, showbiz.
Ñooñu bokkuñu, ñooñu beneen dimension la nekk, ay la Nekk.
Ah, beneen dimension. Kon nga war a xam ne li ma la waxay dëgg, góor day def yëfu góor.
Ñii ay góor lañ, ñii ñuy sampal live yëpp te tontuwuñ. Ñii ay góor Yàlla lañ, ñu ngi ci yeneen. Mais ñii ci jigéen ñi lañu nekk.
Mbaye nee na ko cott mu cott ko.
Kan?
Mbaye.
Waaw, Mbaye ku ko ñemee sampal live te du la gontul. Keneen ki Omzo, ku ko ñemee sampal live te du la tontul. Zal Mbay mi, ku ko ñemee sampal live te du la wax ay bal. Dem nañ ba seen biir sax ñëpp dañuy wax dañoo ragal Zal Mbay ndax làmmiñam bu ñaaw.
Mais Babacar Bongo, c'est la première fois ñu dégg ko ci détail, te bébé Eva bi sax ñu dégg ko ci détail.
Comme nan?
Moom Maam Ndiaye dégg nañ leen fi.
Waaye yow loolu dafa yàgg.
Tey Dégg nañ ko fi moom ñànku ba après juboo am seen diggante ci dëju yàddoo.
Waaw.
Tey ñu ngi ko dégg ak ki nga xam ne nag moom mooy ak Babacar. Man la bu yàggee nag. Bu ñëpp Bu ñëpp naan kee kee kee, bu yëpp ñëpp ne kee la nag.
Man de faraluma ko. Waaw, man moom faraluma bébé Eva, mais damay wax li nga xamante ne man ñoom ñii góor ñi ci góor ñi ci Internet bi, man li ñu nekkee di lëmbe internet bi mel ni ñoo ko moom.
Non, fii faruñu fekk kenn, dañuy wax rek.
Jigéen du wax, kenn du wax, ku wax ñu sampal la laay wax la ay bal, teguñu ko fenn. Nañu may nit ñi jàmm. Jigéen nag moom boo toogee ba yow ñu ne dangaa ragal ku góor ki ba mu lay sampal ay laax di la wax ay bal te mënoo génn défendre sa bopp, man xamatuma ci dara. Parce que man bu dee danga may won ne yow da ngay jigéen jigéen, man dama lay doon man maay jigéen, ndax man damay ëmb, damay jur doom. Parce que loolu lañ fi gis ñuy nappe ne ci internet bi. Yaa ngi dégg ku wax ñu wax la ay bal, wax la wax yoo xamante ne da ngay bëgg a xaru. Loolu moo du dëgg, du yoon. Mais yow bu ko bébé Eva gaaruwaalee ñu daje fenn, bébé Eva ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ, na ko woo téléphone ne ko: "Bébé Eva, dégg naa tey lii ak lii ak lii, am na ñu ma woo ne ma lii ak lii ak lii, sama rakk nga nangam nangam." Coow li jeex. Mais lan mooy ndeyu samp ay live di wax ay bal, amoo jëkkër ak silvissé woow ak setoo ak pour lan? Góor dina xas jigéen? Góor gu normal gu nekk góor tigi, góor Yàlla di nga toog di dàggasanteeg jigéen? Te bébé Eva tey bu génnoon léegi samp live fam ngoon moom it mu génnaat, waaye yow góor dina def loolu?
Waaw, bu ko jigéen xasee mu fayu.
Ah, bu ko jigéen xasee mu fayu, loolu du wax. Góor da ngay jëllale di baale, wala sax nga taasa live ba ñëpp a ñëw nga ne leen: "Bébé Eva sama sœur la, bëgg naa lu ma wax, bëgg naa nga rusloo nit ñi, toroxal leen." Mais ñoom à chaque fois yoon bi nga leen di séntu fa la ñuy dal.
Yoon bi ngeen leen seen ñi leen di dal, ñi leen di teg ci yoon bi, est-ce que duñu waxanteeg ñi nga xam ne ñooy dagg live? Parce que nag ñoom ñii di samp seen live yëpp benn moo la ñuy wax: diw moo dagg yónnee ma. Man damaa dégg dañ man yëguma woon sax dañ maa dagg yónnee ma, ndax moom mu ngi naan ci dafa nekkoon ci oto di dem, ñu dagg ko yónnee ko li ko bébé Eva wax. Ñiy dagg di yónnee, est-ce que tamit duñu wax ak ñoom?
Man de Man
Parce que waxu Mbaye si Ndiaye bi fii lañ ma dagg yóbbu ma ci TikTok bi. Muy Sénégal ko ne naa ma loo xëy bañ lay dugal groupe si loolee jàll.
Yow mi. Man de waxuma ak kenn de, waaye xam naa ne ñoom ñii ci internet bi ne ay tiktokeur lañ, ay liveur lañ, ah, ay nit yu nitu showbiz lañ, nañ defaraat seen toogaay, parce que dafa am loo xam ne ñaaw na ku ñëpp daf li nga tooñ. Fii boo ngoomaan bu ne gis naa ko fi.
Mais fee ñiy dagg faw ñu wax ak ñoom. Parce que ñoom ñoom ñooy indi coow.
Waaw, ñiy dagg man waxuma seeni wax Ndax ñoom nu mu gën a ñaawee la ñuy defee, bëgg ay vie. Ñoom ñooy dagg.
Ba pare bu ñu toogee ñu ne ñi ci plateau yi ay seytaane ngeen. Yéen ay yokk te ñoom ñooy dagg di yóbbu ba coow li am.
Ñoom ñooy dagg di yóbbu. Ñun buñ ñu traité ay seytaane garaaw, suñu liggéey lañ ne. Ku dem bay liggéey ñu la traité nem koo xamal ne sa liggéey mi ngi dox. Buñ doon ay seytaane du ñu toog di ñu seetaan.
Dëgg la.
Mais nag bu dëgg amee dañ koy wax. Man nee naa duñ dugg ci biir kër kenn, ubbi sa kër ne la génne sa vie privée jox ñu. Yéen a koy sànni ci internet bi, ñu génne ko ñëw teg ko fii di waxtaan, di ci wax suñuy xalaat. Te loolu ñun ñëpp ñëpp a ci ànd ak ñun. Parce que moo tax ñu ñuy toog di seetaan, waxuñu fi kenn. Mais dama ne la daggkat yi ñooy seytaane, ñooy naafekk yi. Mais moom ci grandeur am, bu ñu ko woowee ne ko bébé Eva moo la wax lii ak lii ci en tant que góor, ne ko: "Bébé Eva sama sœur nga, bëgguma dara lu ñaaw." Bébé Eva mi ñaata nit la fi joteel? Peut-être woo nañ ko ci suuf wax ko. Parce que ñànko mi dégg nga ko démb bi mu waxee ñànko, dama laa lii ba sonn faale wu ma duulal la, foog na di nga ma tontu nga diiñ rek.
Ci jigéen.
Ci jigéen.
Ku am valeur nga toog naa ma duulal la.
Waaw, ma duulal la duul bu rëy ci internet bi. Nga toog rek diiñ rek. Loolu la wax ñànku de. Yaa diiñ sama papa ji, waaye nag sa doom ñëw na jël si waatal sa doom. Donc kii góor Yàlla la. Pourtant bébé Eva laay fal na ko fi, wax na ko bal moom ñànku, maa ngi dégg. Wax na ko wax ju ñaaw. Bébé Eva tamit ku ñëpp tëf li nga tooy.
Waaw, waxal.
Parce que munoo nekk xale bu ndaw nga nekk ak say morom ci TikTok bi di def say yëf, di def say yëf, di màtt di ëf. Bu tayee nga laalante kii, suba nga laalante kee, moo du dëgg, du yoon. Parce que moom dafa ne ci yoon te xale la, amagul jëkkër, amagul doom. Na garder image am bu baax. Parce que tey jii am nay temps ñëpp a ko doon sotle. Am na jëf juñ ko fi defoon, man mi bokkoon naa ci ñu ko doon sotle di ko xeexle.
De lu ne sa loxo nga ci.
Waaw.
Ma yow mii jaaxal nga ma nag.
Waaw, man moom.
Faw ma la sampal la live ndax yow mii sa loxo nga ci lu
Ku laal jigéen rek ma jóg. Wax dëgg Yàlla mu metti woon ma lool, ma jógoon ci di ko défendre. Kon tey jii ñu ko doon défendre ñëpp bu mu ñu rusloo. Na xam bu baax fu muy teg tànkam, xale la, mi ngi ci yoon. Bu mu faale ma Samba, bu mu faale ma Demba, na concentré wu ci liggéeyam. Bu xamee ne lii sax bu ma ko defee wala ma wax ko ñu ne diw laay gaaruwaale, ma arrêté ko, parce que moom am na ñu ko bëgg. Ah, bébé Eva am na ñu ko bëgg. Na moytu boppam. Concentré wu ci liggéeyam, jàpp njàmbara. Man loolu laa koy conseillé.
Mu ngi noonu.
Mu bàyyi góor ñi nga xamante ne yëfi jigéen la ñuy def, Ñu continuer, ñu xool fi ñuy mujjee. Waaw.
Moo leen di fréquenté nag.
Waaw.
Mu ngi noonu, moo leen di fréquenté, di wër di ànd ak ñoom. Tey mu dem fay wax, suba mu dem fële wax.
Moo taxit.
Dafay xaw a doy waar. Dañuy ñëw nag ci appel bi, ndaxte appel bi tamit faw ñu def ci point de vue, ndaxte yaa awa ñu ngi koy nuyu, daan nañu bégal ci appel bi lool. Gisuñu ko ren nag, gis nañ macha Allah mu toog ca bâche ba.